Nous sommes le mercredi 15 novembre 2023, mes téléspectateurs de Malikia TV. C'est un réel plaisir de vous retrouver comme tous les jours. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ànd ak temps bi ngeen taamu Malikia TV, mu leen di bégal, rawatina nag ci subateel gi ci seen émission bi di Salaam. Nee naa leen lu dul salaam, salaam a ko gën, kon Yàlla nañu Yàlla defal salaam ju sax dak. Alors ce matin, il y a beaucoup de gens qui vont suivre à travers bien sûr Canal Plus. Canal Plus, oui, nous sommes sur Canal Plus et vous le savez déjà, ci canal bi nga xamante ne mooy 227. Désormais ngeen mën ci seetaan li nga xamante ne mooy Malikia TV. La cérémonie donc de lancement donc amoon na démb foofu ca diwaanu teeru bi ak suñu ay yeneen naataangoo yoo xamante ne aussi bokk nañu dugg ak ñoom canal, surtout nag télévision yi nga xamante ne ñoom la ñu bokk liggéey bu am solo bi, rawatina ci diine gi. En tout cas ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp, di leen encourager, mais nag surtout nag sama mbokk pël yi. Nee naa leen démb tuuti ma dem ci télé pël yi, nga pël yi dugg nañ canal. Xam naa ne démb sax am na benn kii ku doon waaj dem tamit Touba TV démb, yooyu yëpp xew na fa démb. Waaye nag loolu leen mënti dégg daal mooy daal incha allahu rabbi désormais vous pourrez suivre Malikia TV ci Canal Plus. Xam nga Marème Pène dafa yàgg démb mu naan Canal Horizon, ma ne ko Canal Horizon amatul, ak a yàgg Marème Pène, léegi Canal Plus rek la, Horizon amatul. Moo tax nag jàppale leen daal fu mu nekk nii ak foo leen mënti nekk ci àdduna bi mun ngeen ñëw bàyyi xel. C'était une demande nag, macha allah, tout le monde était en train de le demander, mais sant Yàlla, xam naa ci kanam dinañ ci gën a yaatal incha allah. C'était histoire tout simplement de dire bonjour à tous ceux qui nous suivent sur Canal Plus ce matin ci canal bi nga xamante ne mooy 227, mais aussi merci à nos fidèles téléspectateurs sur TNT ak ñi nga xam ne sur TV d'Orange wala ci Eutelsat bi, ak ñi nga xamante tout le temps nag ñoom ñu ngi ñuy bàyyi xel ci li nga xamante ne mooy via YouTube wala Facebook. En tout cas ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen jaajëfal. Léegi-léegi dinañ ànd ak yéen ci li nga xamante ne mooy yóbbalu bés bi comme tous les jours incha allah. Buñ ci noppee ànd ak yéen ci la météo avec bien sûr nos amis de l'ANACIM, la revue des titres de ce matin bien sûr avec Mariama Traoré, mais avec l'actualité qui sera commentée bien sûr avec notre grand frère Abdoulaye Mbow. On aura aussi Imam Diabel ce matin pour waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy xew-xew yi ak thème bi xamante ne moom la ñu daal di tànnal, mais aussi dinañ seetaan benn extrait bien sûr de ce qui s'est passé hier foofu ci diwaanu teeru bi ci li nga xamante ne mooy cérémonie de lancement donc rentrée bu Canal Plus ici au Sénégal avec toutes ces nouvelles chaînes yi nga xamante ne intégré nañu seen bouquet bi. Mais léegi-léegi ñu dem seeti li nga xamante ne mooy yóbbalu bés bi et puis on revient sur le plateau. C'est parti.
Kilifa yuy dul yërëm.
Kilifa yu dul yërëm.
Di paccoo alalu réew.
Di paccoo alalu réew.
Di luubal.
Di luubal.
Di rawale alal.
Di rawale alal.
Banque boo dem ci àddina bi.
Boo dem ci àdduna bi.
Suñuy ministre.
Suñuy ministre.
Suñuy député.
Suñuy député.
Suñuy président.
Suñuy président.
Rawale nañu.
Rawale nañu.
Alal goo xam ne.
Alal boo xam ne.
Budget réew la.
Budget réew la.
Fan la ñuy amee jàmm?
Fan la ñuy amee jàmm?
Lan moo xiifloo?
Ne lan moo xiifloo?
Afrique.
Afrique.
Lan moo xiifloo?
Lan moo xiifloo?
Monde islamique.
Monde islamique.
Te alal bi yëpp.
Te alal bi yëpp.
Ñun ñoo ko yor.
Ñoom ñoo ko yore.
Buñ ko defaroon.
Buñ ko defaroon.
Ni ñuy duggee gaal.
Ni ñuy duggee gaal.
Di dem Europe.
Di dem Europe.
Noonu la ñuy duggee.
Noonu la ñuy duggee.
Di ñëw Afrique.
Di ñëw Afrique.
Colonialiste yi.
Ne colonialiste yi.
Dem nañu.
Dem nañu.
Waaye ngemb nañu.
Waaye ngemb nañu.
Ay ñu ñuul.
Ay ñu ñuul.
Ñoo xam ne.
Ñoo xam ne.
Seen siège.
Seen siège.
Moo leen dàqal.
Moo leen dàqal.
Seen population.
Seen population.
Na ñëpp dee.
Na ñëpp dee.
Ñoom.
Ñoom.
Ñu dund.
Ñu dund.
Ak seen ños.
Ak seen ños.
Ak ñosi seen ños.
Ak ñosi seen ños.
Yal na Yàlla dimbale ñu.
Yàlla Yàlla dimbale.
Politiciens yi.
Ne politiciens yi.
Bàyyi leen seen bopp xel.
Ne bàyyi leen seen bopp Xel.
xel. Balaa ngay falu.
Balaa ngay falu.
Kenn du la woo ci gàmm.
Kenn du la woo ci gàmm.
Kenn du la woo ci màggal.
Kenn du la woo ci màggal.
Kenn du la woo ci ziyaare.
Kenn du la woo ci ziyaar.
Kenn du la woo ci cant.
Kenn du la woo ci cant.
Amoo loo joxe.
Amoo loo joxe.
Bés boo follee ko.
Boo folleeku.
Kenn du la woo.
Kenn du la woo.
Du màggal.
Du màggal.
Du gàmmo.
Du gàmmu.
Du siyaare.
Du ziyaare.
Du cant.
Du cant.
Ba nga ci nekkee.
Mais ba nga ci nekkee.
Lañ la doon woo.
Dañ la doon woo.
Ngir li ngay joxe.
Ngir li ngay joxe.
Foo ko jële?
Foo ko jëlee?
Ba nga faloogul.
Ba nga faloogul.
Munoo ko joxe.
Munoo ko joxe.
Ba nga follee ko.
Ba nga follee ko.
Mënatoo ko joxe.
Mënatoo ko joxe.
Ba nga ca nekkee.
Ba nga ci nekkee.
Nga ko am.
Nga ko am.
Foo ko jëlee?
Foo ko jëlee?
Alalu réew.
Alalu réew.
Du su salaire.
Du sa salaire.
Defaral tëli.
Defaral tëli.
Defaral école.
Defaral école.
Fayal liggéeykat yi.
Fayal liggéeykat.
Nga di ko def yaa baax.
Nga di ko def yaa baax.
Boo follee ko.
Boo follee ko.
Boo dikkatee ci tànt bi.
Dikkatee ci tànt bi.
Ci ginnaaw lañ lay teg.
Ci ginnaaw lañ lay teg.
Amuñu ngor.
Amuñu ngor.
Boo nekkee ministre.
Boo nekkee ministre.
Ci kanam ngay toog.
Ci kanam ngay toog.
Bés bu ñu la wàccee.
Bés bu ñu la wàccee.
Ci ñaareelu siis bi.
Ñaareelu siis bi Ci ginnaaw ngay Du la ñemee teg.
Ci ginnaaw ngay toog. Du la ñemee teg. Ci wetam.
Ci wetam.
Balaa président di ko gis.
Balaa président di ko mere.
Dootu ko jox enveloppe.
Du ko jox enveloppe.
Dellu leen ci Yàlla.
Sang bi nee ne nañu dellu ci Yàlla.
Bu ñu leen falee.
Bu ñu leen falee.
Ki leen fal.
Ki leen fal.
Mooy population Bu ñu xiif.
Mooy population. Bu ñu xiif.
Bu ñu mar.
Bu ñu mar.
Kenn mënta motale.
Kenn mënta motale.
Mel ni xorom.
Mel ni xorom.
Ñëpp yëg sa cafka.
Yëg sa cafka.
Kenn mënu ko.
Kenn mënu ko.
Ku dul Yàlla.
Ku dul Yàlla.
Waaye defal.
Waaye defal.
Ba jeex takk.
Ba jeex takk.
Ñu xam ne nit nga.
Xam ne nit nga.
Alkamaalu.
Alkamaalu.
Lillahi.
Lillah.
Na Yàlla dimbale ñu.
Sang bi nee na Yàlla Yàlla dimbale.
Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Yàlla tas yaakaar yi.
Jaay Seydina Muhammad.
Jaay Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi ñaan dara.
Sang bi nee na mu ngi ñaan dara.
Loterie.
Loterie.
Dafa xaraam.
Dafa xaraam.
Bu yeboo neel loterie nationale.
Bu yeboo bu la neexee nga ne loterie nationale.
PMI.
PMI.
Dañu ne Sénégal laïque la.
Dañu ne Sénégal laïque la.
Lu la neex def.
Lu la neex def.
Du benn laïque.
Du benn laïque.
Ministre bu nekk.
Ministre bu nekk.
Am nga sëriñ.
Am nga sëriñ.
Da ngay dugg.
Da ngay dugg Ci ruq ba.
ci ruq ba. Tuuroo saafara.
Tuurloo saafara.
Bu nekkoon laïque.
Bu nekk laïque.
Ne gëmoo sëriñ.
Ne gëmoo sëriñ.
Doo dem.
Doo dem.
Ci petaakat yi.
ci petawkat bi.
Doo dem.
Doo dem.
Ci jabarankat yi.
Ci jabarankat bi.
Doo dem.
Doo dem.
Ci tariixkat yi.
Ci tariixkat Kenn ku Am na foo gëm.
Kenn ku nekk. Am na foo gëm. Mooy sa sumiwaay.
Mooy sa sumiwaay.
Kon.
Kon waay.
Lu lislaam bëggul.
Lislaam bëggul.
Yàlla bëgg ko.
Yàlla bëggu ko.
Yonent yi bëgg ko.
Yonent bi bëggu ko.
Dañ ciy jar. Nañu bàyyi daara yi.
Sang bi nee na nañ bàyyi daara yi.
Alal yu araam yi.
Alal ji araam yi.
Buñ ko ci yóbbu.
Buñ ko ci yóbbu.
Luubal.
Luubal.
Yóbbu ci daara yi.
Ci daara yi.
Foog ne set na.
Foog na set na.
Déedéet.
Déedéet.
Dafa mel ni.
Dafa mel ni.
Nga jël cabinet.
Nga jël cabinet.
Raxasee ko.
Raxasee ko.
Saw.
Saw.
Dafa yokk kay.
Dafa yokk kay.
Waaye sellul.
Waaye sellul de.
Fuñ koy yóbbu.
Fuñ koy yóbbu.
Nañ ko yóbbu.
Nañ ko yóbbu.
Di def ay conférence.
Di def ay conférence.
Di invité.
Di invité.
Ay ustaaz.
Ay ustaaz.
Pa taabal boobu.
Waa taabal boobu.
Wallahi.
Wallahi.
Yowmal qiyaamati.
Yowmal qiyaamati.
Buñ la wonee image bi.
Buñ la wonee image yi.
Seydina Muhammad.
Seydina Muhammad.
Du siggi xool ko.
Du siggi xool ko.
Dafa lay dummóoyu.
Dafa lay dummóoyu.
Ngir lay wadi ba.
Ngir lay wadi ba.
Yal na Yàlla dimbale ñu.
Sang bi nee na Yàlla Yàlla.
Ñu ñaanal ko àjjana firdaws, yal na Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeel. Diallo Diéry, yóbbalu bés bi tey am na solo trop, c'est très fort et c'est des messages très importants. Actuellement, ce que nous vivons dans nos pays africains, c'est extraordinaire et on continue encore de piller nos ressources, di caxat-caxatee suñu ay alalu réew, alors que suñu ay doom sonn nañu, réew yi sonn nañu. Waaye nag, comme li may wax rek, Yàlla nañu Yàlla àtteeg ñoom, te bu ñu Yàlla àtteeg ñoom dinañ xam ne lépp dëgg la, parce que réew mi lépp li fi nekk ci xeetu baax baax, ñi ñu continuer di sonn, y a quelque chose qui va pas, y a quelque chose qui n'est pas du tout normal et te loolu fala budd bés dina ñëw, dina leer incha Allah. Donc jërëjëf Cheikh bi, jërëjëf, ñu ngi koy ñaanal arjana firdaws yi, njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na ko Yàlla barkeel bu baax a baax. Lii la ñu soxla ci suñu ay kilifa, ñu ñuy waxal ñi nga xamante ne moom la askan wi kii, waaw, di duut baaraam bi fa muy méttee. C'est important di leen ko waxee fa muy méttee, parce que li mu fi wax yëpp dëgg gu leer naññ la, kenn mënu koo teggi. Ayca, ñu dem seeti waa ANACIM ci wàllu météo et puis on revient sur le plateau.